Nga xamante ne bi dañ koy mujj tëj ngir weer ab liggéey boo xamante ne bi dañ ko dooroon, waaye daa mel ni yëmbul ba dal boo daal di màbb. Ñu teewlu ay kàddoom, après ñu dellusiwaat ci li nga xam ne moo di jàngat mi.
Bismillah.
Tout d'abord, ñi ngi regretter incident bu ndaw bu am tey ci aéroportu Ziguinchor, ci bâtiment bi ñu koy wooyee aérogare. Waaye nag nit ñi nuñ koy garaawale yeggul foofu, parce que ñu bëri dañ ne dal bi daanu, waaye du dal bi. Dafa am lu ñuy wax enduit nga xam ne moom moo xobbeeku ci rayon 50 centimètres. Heureusement, ñi ngi sant Yàlla ba nga xam ne amul kenn ku nga xam ne gaañu na fa wala ñu ne yàq na matériel bi. Donc loolu den ci sant Yàlla. Waaye nguuru Sénégal jël na lu ñuy wax notam de fermeture de l'aéroport, nga xam ne yónnee neen ko ci site d'information aéronautique. Loolu lu muy tekki mooy que bés ni ki tey benn roplaan du fa wàcc en attendant ñuy def lu nga xam ne moom la ñuy wax mise aux normes, parce que Son Excellence le président de la République Macky Sall loolu la xam, moo tax mu boole ko ci PRAS 1 bi nga xam ne 20 milliards ak leen prévoir pour nga xam ne Ziguinchor dinañ am aéroport bu mucc ayib bu nga xam ne day répondre aux normes de l'Organisation de l'aviation civile internationale. Waaye en attendant que loolu di am, AIBD déjà lancé na ay travaux nga xam ne fekk 3 weer yéen defaraat piste bi, defar taxiway bi, defar parking avion bi ak même aérogare bi. En attendant nag 3 weer yooyu travaux yi di pare, trafic bi, maanaam roplaan yu nga xam ne waroon leen wàcc foofu, dañ leen di yóbbu di dem wàcc aéroport Cap Skirring.
Waaw Cheikh, di la gërëm bu baax, di la sant. Bismillah, dafa mel ni aéroport bi dafa yàgg wala?
Waaw, aéroport bi yàgg na, waaye dafa duggoon ci benn programme bu ñu wooyee PRAS, di programme boo xam ne moom la ñu yeesalee li nga xam ne mooy di aéroport yu ñu tànnoon juróom si réewum Sénégal. Bokk na ci bu Ziguinchor boobee, bu Saint-Louis, bu Ourossogui, Matam ak fi nga xam ne moo di Kédougou ba Tambacounda. Di ay koppar yoo xam ne nettoon nañ ko si benn conseil des ministres njeexitalu atum 2017 jàpp 2018, mu toll si 100 milliards yoo xam ne moom la ñu dugal si aéroport yooyu ya daal di yeesal. Mu nekk nag ab programme bu am solo, ndax dafay dikk ngir daal di woyofal lu bëree bëri loo xam ne lu ñu jàppoon ne jumtuwaay yu mel noonu rek dañ koy yemale si capital bi, waaye nag ñi nga xam ne ñoo di régions yi daal si mën a am. Waaye nag li nga xam ne moo am foofee sa Ziguinchor ba tax ñu dellusiwaat si ak Souleymane Ndiaye mi nga xam ne mooy directeur infrastructure aéroportuaire, muy leeral si li nga xam ne am na fa di dal boobee nga xam te ne bi màbb na. Dal bu màbb la naam, mu ngi wax ni doyul waar, waaye ni nga xam noonu la ko nit ñi yeggee moo ëpp dayoo li nga xam ne moo fa am. Waaye teewul ñu tëj nañ ko. Bu fekkoon ne doyul waar noonu duñ ko tëj, bu fekkoon ne amul benn njeexital ci dem ak dikk go duñ ko tëj, ndax dañoo mujj délocaliser lépp luy dem ak dikk, maanaam liy activité civile, fi nga xam ne moo di Cap Skirring. Cap Skirring bi nga xamante ne bi moom it ci yeesal nekk ak aéroport bu yees, daanaka moom it dafay nekk loo xam ne liggéey ba yëmbagul, ndax dañ ko war a livrer te livraison bi jotagul, mais délocaliser nañ ko. Ñuy bañ nag li amoon sa Mbëbës am foofee, délocaliser pour jàll yeggale liggéey far mujj fa sax. Nee nañu weer la, ndax tàmbali nañ ko dimb le 15 ba le 15 bi nga xam ne moom la ñu jëm di weeru mai, maanaam 2 weer, weeru mai lañ ko war a daal di joxewaat. Li nga xam ne nag war nañ ko see jàngat moo di li ñuy defar ay jumtuwaay yu mel nii di si def yi milliards bëri na lool. Bu ñu xoolee building Mu ngi si defar nii, mu ngi ci ak ndefar.
Defaroon nañ ko wala defaraguñ ko?
Waaw, parce que dafa bokk si projet bi. Ñoom 2023 la ñu waroon a pare lépp ci livraison yu Ziguinchor. Bu Ziguinchor bi si la bokk si cinq yi nga xam ne moom la ñu tànnoon, def si 100 milliards yoo xam ne nguur gi moo ko nat ngir ñu defaraat aéroport yooyu. Buñ ko xoolee foofu, ñu ngi fay tudd 100 milliards, daanaka lu ëpp 20 milliards yu jëm si aéroport bu Ziguinchor. Waaye bu ñu xoolee building administratif bi, daanaka même chose dañu dund. Boubacar, ginnaaw lakk gi nga xam ne am na fi si weer yu ñu génn rek yàggul, juróon na lu toll si fanweer ak nangami milliards yoo xam ne moom lañ ko liggéeyee woon. Lakk gi bi mu amaatee, dañ koo nattalaat beneen 8 milliards si foo xam ne dañu lakk rek ku fa am. Tey boo demoon tey, strate yi si suuf la commencé ba si kaw, ça veut dire que lépp la ñu liggéeyaat. Kon am na loo xam ne lees waxul la, maanaam si wàllum liggéey nañuy xool li nga xam ne moom la ñuy dugal koppar yoo xamante ne bii tey boo ko doon évaluer, mën naa am sax, mën naa bañ a demee noonu. Waaye tamit mu nekk jumtuwaay yoo xamante ne nit nañ ko mën a jëfandikoo, mu amal njëriñ nit ñi. Ñu ngay wax saa su nekk ay tabax yu yees, waaye dañuy jël loo xamante ne bii lu màggat la, ñu dabb daaxee wala taf-tafal dara ci kaw ba ku ko romb yaakaar ne lu yees la, fekk na yow bâtiment ba fa nekkoon la ñu jël, dañ ko yeesal rek, waaye dafa defaluñ fa lu yees. Te lañ fay dugal ci koppar day bëri lool, ba yow sa xel boo ko déggee rek da nga yaakaar ne jumtuwaay la boo xamante ni bi boo fa yeggee di nga fekk lu mel ni aéroport international Blaise Diagne bee nga xam ne wax dëgg Yàlla ñëpp xam nañ ne lu mucc ayib la. Waaye bu tuddee milliards yu toll noonu ci 100, Juróomi aéroport yoo xam ne yu ndaw la ci biir dëkk bi, mën nañ ko tuddee sax ay aéronef wala ay aérodrome, ndax ay jumtuwaay ya fay nekk taxul mu yaatu, waaye tamit nekkul bërëb boo xamante ne bi dafa nekk si ay hectares yi hectares. Dafa war a nekk bërëb yoo xam ne war naa ñoŋ, bu ko defee ñi nga xam ne ñooy dem ak dikk diggante yi nga xam ne moo di région yi, ñu mën a daal di dem ak dikk si lu gën a ñoŋ, waaye tamit ñu sàmm li nga xam ne moo di àllu askan wi, sàmm li nga xam ne moo di kaaraange askan wi. Moo gën saa su nekk bu nit ñi génnee wax rek, yow nga def communiqué ne li nga xam ne moom la ñuy wax si réseaux sociaux yi demewul noonu, mbir yi garaawul niñ ko waxee, mbir yi garaawul, mbir yi garaawul, waaye du garaawul woon duñ tëj aéroport ba, Boubacar.
Bu garaawul woon du ñu tëj aéroport ba, waaye nag foo xam ne ay avion fay wàcc moom faw toit yi bàyyi, miir yi xar. Avion moom diis na diis goo xam ne moom da ngay waar. Waaye comme ñi ngi ci réhabilitation aéroport Saint-Louis, aéroport Ourossogui, aéroport Ziguinchor, di defar ak defaraat, di defaraat Tamba, am na xel dal na.
Waaw, fooy aéroport di wàcc, Boubacar, da nga koy bañ a tabaxee nit ñi tabaxee kër.
Ah.
Su ko defee maanaam boo xalaatee Waaw, mu ngoog, du ko defee toit yi dina mën a Ñoŋ.
aéroport kay daa am ay norme boppam. mën a ñoŋ. Aéroport moom daa am norme boppam.
Voilà.
Fu train bi di jaar, TER bi di jaar, kër gu fa jege bu ne, ah, di nga xar moom.
Di nga xar, mu ngoog.
Yaa imam.
Boubacar Diallo, macha Allah, ak sëñ Cheikh si li xew tey. Je pense que ba léegi ñu ngi, Boubacar, ci biir Sénégal. Boo seetloo ba image bi ne wane woon démb concernant infrastructure bi nga xamante ne moom mooy Dantec ak nu mu mel. Yàggul dara xool nañ fi Mbëbës booy wane ne je pense que am na benn logique, suite logique boo xamante ni Sénégal yu bëri dañ koy sàggane, Boubacar, ba yenn saa jéey di am. Gis nga démb docteur li mu wax, li xew hôpital bi nga xamante ni moom mooy Louga. Dafa am loo xamante ni ay yu bëri yu suuxee yoo xamante ni gis nga tam léegi Sénégal si dugg nañ ci xeex bi ñoom it, parce que day mel ne ñoom it ministère da leen bëgg jaay, parce que lu ne lu xew rek ñoom na ni alag, te ñu nekk ci ministère bi ñoom maîtriser wuñu santé. Mu nekk loo xamante ni doy waar la. Gis nga fi tamit kilifa gi lu mu wax léegi, parce que boo xoolee bi nekk war a sogi da nga doon woowee aérodrome. Macky Sall mu ne bëgg kenn woowee aérodrome, nañ ci def ay matuwaay ba ñu koy woowee aéroport. Loolu moo tax ñu créé li nga xamante ni moom la Cheikh wax léegi, mooy PRAS boobu, mooy programme bi ñuy réhabilité li nga xamante ni moom mooy aéroport yi nekkoon aérodrome nekk ay aéroport, mooy bi nga xamante ni moo nekk Ziguinchor. Gis nga li ci am moom mooy joxuñu ko ñu ko maîtriser, parce que ay enduit yu màbb, n'est-ce pas? Loolu beneen signe la, parce que enduit mooy finition la. Li ko màbbal mooy parce que am na yu bëri yu ci sooxee, loolu signe la. Am na yoo xam bu bokk boo ko ci kër, loolu signe la, fissure signe la.
Yàggul stade Demba Diop. Bañ ko defaree, bañ ca buuxante, 11 morts la amoon.
Oui, bien sûr. Donc pour man, Boubacar, dëkk bi li ko waral nag mooy li ëpp souvent liggéey bi kin koy jox du kooka.
Évidemment.
Parce que da ngay gis léegi, Boubacar, da ngay am sa benn liggéey nga maîtriser ko, mais daanaka doo am liggéey. Rarement yi nga am liggéey, ki la jox liggéey bi da koy sous-traité ak yow. Maanaam day ñëw engagé marché bi foo xam ne yëgoo tinoo, xam na ni Boubacar da ko mën. Donc moom marché bi bu mu koy lijjanti, xam na ko mu koy jox. Lijjanti ko 10 millions, après ñëw Boubacar Diallo ni ko marché bi aw ma ci dara, 2 millions la. Jox Boubacar 2 millions yi, ni ko lu ma ci am. Boubacar jox benn 200 000, moom mu jël 1 million 800. Fekk tu vois. Maintenant après nag léegi bu ñu dem jënd enduit, nga dem ñu la enduit bi nga xamante ne mooy dem ci aéroport par rapport ak vibration yi ak avion ni muy wàccee, ñu la kilo bi, par exemple kilo bi 100 000 la. Nga dem jënd bi nekk ci kër yi, kilo bi 10 000 la. Parce que projet 10 millions ñu jox la 1 million 800, mais noonu lay demee. Néew ma bi noonu la demee de, mais dama la à peu près ñun lu ñuy gis.
Réew mi noonu lay doxee.
Noonu lay doxee. Donc comme que bii xaw ma nu ma demee, du ma ci wax lu ma wóorul, parce que itam nit day wax lu ko wóor. Mais li ñu wóor mooy Sénégal li ëpp ñu yenn marché noonu lay demee. Da ngay gis Boubacar koo xamante ni ci état la nekk, nga koy romb mu nekkoon di politique, nga koy romb mu xëy rek di bâtiment di immeuble sa kaw. Te yow yaa yow da ngay xëy di gont di wàcc.
Di guddee wàcc.
Di guddee wàcc.
Di teel a yeewu.
Waaw, moom boo ñëwee foog ngay fekk muy changé oto naan la alors ça va moom, parce que moom léppam ça va. Léegi nag Boubacar, bu ñu duggee ci réew moom nag, ah, ay bâtiment yuy daanu, ay mbëbës yoo xam ne dañu waxoon c'était provisoire, mu nekk 48 ans après. Boubacar Diallo déposé CV am la waaja waxoon, nee na fan la xamee du gaaw am liggéey, fa mu da doon jënd ndékki ci mbedd mi, ah, li ñu ko laxasal CV am la. Ndeysaan, muy tuddee rek di laxati rek, tudd nañu naan que birum puy xaw ma leen informaticien, mu ne waaye fan laay liggéey moom, ndeke CV am tey dañ ci maire bi jaay ndékki. Mu liir ko, ndeysaan, mu jigi si la dem ci daral ba di jaay bu ma xaaral kenn xamul. Non, c'est dommage.
Évidemment.
Boubacar, bu ñu jàng nañ ngeen jàng ba sonn, boo ñëwee tamit voilà, parce que santé bi keroog waaj mi ngi koy wax, nee na santé bi am na ñu ne recruter ñoo xamante ni xamuñ dara ci santé.
Te ñooñu ñoo lay affecté.
Voilà, parce que démb wax na la ko, neen la par exemple li sëñ si wax. Bu fekkente ne ndaw si bu ñëwee di am lu muy jàmbat, te ki jon ak moom mënul lire jàmbatam, li mu koy wax rek mooy suba na la programme la. Alors bu doon médecin bu xoolee kuy jàmbat, xelam xalaatu ko. Mais comme kii yëgul tinul, danaa ne kii day tappale rek. Loolu nag moo am fépp na. Boubacar Diallo, pour man boobu Cheikh ni muy indi nii baax na, sujet yoo xamante ni xam Sénégal mën na dox, waaye ñun ñoo bëggul mu dox parce que dafa bari ak tappale, Boubacar Diallo.
Macha Allah, yaa imam, ah jërëjëf Alaaji Sala Bigué.
Boubacar, réew mi dafa doy waar. Dañuy affiché indo dawal kaboy, dañuy affiché indo bu mag.
Mais ñun xale la ñu, mosuñoo gis affiche indo.
Dina xale yi fekk ñu indo Amin Tabassa.
Ah.